Asalaamaaleykum wa rahmatulah, yéen mbokk yi topp seen télévision Siweul TV, am nañ mbégte tey jii dikkaat ci seen émission Café Siweul. Na ngeen ko xam ne nag xaw na sax gëj tuuti, ndaxte am na ay fan yoo xam ne émission bi daawul faral di am. Li ko waral mooy ay xat-xat yoo xam ne dañ ci nekkoon. Muy am lundi ak jeudi na ngeen ko xamee saa su ne. Tey jii di alxames, ñu fas yéene dikkaat ak yéen ci beneen waxtaan. Tey nag ñu jël thème boo xam ne yitteel na dëkk bu sell bi di Touba, ndax nag def na ay bés li nga xam ne mooy ak lakk gu metti goo xam ne amoon na fi ci marché Ocass, laaloon ay lenn ci commerçant yi ak ay marchand ambulant yi nga xam ne ñoo fa nekkee. Loolu nag waral na tey ji ñu indi ki nga xam ne moo jiite marchand ambulant yi nekk foofu ci marché Ocass bu Touba, fas yéene waxtaan ak moom lépp lu yitteel lakk googu nga xam ne amoon na ci biir marché bi. El Hadj Fall lañ koy wooyee. El Hadj, ñu bàyyi la nga nuyoo.
Waaw, asalaamaaleykum mbokki àdduna, asalaamaaleykum mbokki Sénégal, asalaamaaleykum mbokki Touba, particulièrement waa marché Ocass. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay, di jiital ci nuyoo bi xalifa général Serigne Mountakha, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi te wéral ko, di ñaanal bépp murit, di ñaanal njabootu Serigne Touba gi yëpp, di ñaanal ñëpp ñi nga xamante ne ñoo nekk ci dëkk bu sell bi ak ñëpp ñi nekk ci àdduna bi yëpp. Fépp ab murit nekk, ab taalibe, ñu ngi lay ñaanal jàmm ak salaam, di nuyu yëpp, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf El Hadj Fall, ni ñu ko waxoon ci bi ñu door, moom moo jiite marchand ambulant yi nekk ci marché Ocass bu Touba. Alaaji, lakk gi wax naa ko sànq, bi amee ak léegi def na ay bés. Li nit ñi laaj nag, li nga xam ne leeragul ci bopp nit ñi, dégg nañ ci ñi naan 10 centre commerciaux ak ñaar, ñi naan 13, ñi naan juróom-ñett. Yow mi nga xam ne yaa ngi ci biir marché bi, ndax mën nga ñu ci baax rek ci information dëgg-dëgg lakk gi foofu ñaata centre commerciaux la laal, waaye tamit ñaata marchand ambulant yi nga xam ne dëgg-dëgg yaa leen jiite?
Waaw, lakk gi li ñu mën a wax ci centre commercial yi, ñu bëri dañoo médiatiser ne 13 centre commercial la, mais bi nga xam ne wàññi nañ ko, neuf centre commercial la, mais benn bi dafa nekk deux centres yoo xam ne bokkuñu borom boobu. Kon 11 centre lañ mën a jàpp ne lakk gi laal na leen. Ci xayma nag, marchand ambulant yi nga xam ne laal na leen moom, mi nga xam ne lim bi moom egg na ci 300 personnes yoo xam ne lakk gi laal na leen ci bi ñu recensé. Loolu am nañ ko ci lim, mais peut-être nag dina am loo xam dina ci topp, parce que am na ñoo xamante ne instant yi nekkuñu fi, ñooñu aussi tamit mënuñu leen boole ci lim bi. Mais li nga xamante ne daal xam nañ ne jot na am ñu jàpp ci chiffre, 300 yi moom topp na, 300 nit yi topp na. Loolu daal lañ mën a jàpp ci lim.
Kon daal 10 centre commerciaux ak benn ak 300 nit ñoo xam ne ay marchand ambulant la, ñoo yàqule ci lakk gi.
Waaw.
Léegi bu ñu lakkee léegi mi ngi bëgg def ay fan, biñ ko xaymaa ci dégâts matériel, ndax xam nga fu mu toll ci alal la ñuy demee noonu?
Non, alal ji moom kenn mënu la wax nu mu toll. En tout cas daal xam naa ne lu baree baree bare bare ci alal yàqu na fi. Ndax affaire yi, waxuma laa marché ambulant, mais commerçant yi nga xam ne ñoo nekkoon ci centre yi rek, seen magasin yi li ci lakk dafa bari. Boo ñëwee, boo ci tegee marché ambulant yi nga xamante ne ni ay góorgóorlu lañ yoo xam ne demoon nañ ba am ay casque mu yàqu. Loolu moom li fi nekk ci matériel moom wala kii moom mënuñu koo lim, franchement mënuñu koo lim. Bari na trop daal lañ mën a jàpp. Waaw, bari na trop.
Leneen loo xam ne tamit moo jaaxal nañu ba tey mooy lakk gi lan moo ko waral?
Waaw, loolu ba tey déggandee mi tamit bari na. Xam nga comme loo fekkiwul moom nga am ci ay dégg-dégg, parce que bi ma ñëwee keroog ci guddi, lundi ci guddi, man bi ma egsee fi ñu ma wax ne fi la lakk gi démarré, benn porte lampe fer bu nekkoon foofu. Souvent que nag loolu moom daan naa ko gis ci marché bi, daan nañ toog ba mu yàgg benn porte lampe di lakk. Porte lampe yi nga xam ne teet yi ñoo ne ci kaw, yooyu ñoo daan lakk di wadd. Ndax mësoon na ko def ci sama kanam boo xamante ne ni heure yi 19 heures, porte lampe bi dafa lakk wadd ci benn burwetu dàll. Bi mu waddee fekk boobu nit ñaa nga fa, nit ñi fay ko. Comme bii paa guddi la, fekku fi nit ñi, mu wadd ci ay mbaar jàpp ay place. Loolu xëy na moo tax affaire bi egsi fii mu egsi. Oui.
Léegi leneen loo xam ne lakk gi bi mu xewee xaw na jaaxal nit ñi, mooy dégg nañ ci ki nga xam ne moo jiite mairie bu Touba, mu xamal nañu li lakk bokkul ci marché Ocass bu Touba.
Waaw, c'est que ñoom fi ñu li ñuy wax marché Ocass bu Touba ak ni marché bi demee, boo ko seetloo c'est différent, parce que léegi ñoom dañoo jàpp ne comme ça tey li yem ci marché fraude bi ak li yem ci marché bi nga xam ne mooy marché Lujum bi nga xam ne moo jàpp ci banque CBAO bi ba ci koñ bi wala ci beneen koñ boobu, dañu rëdd na loolu mooy marché bi. Mais Touba mooy màgg, Touba day màgg, te dëkk aussi tamit ni muy màggee noonu la population bi di màggee, yeneen secteur fonction yi tamit noonu lay màggee. Looloo tax marché bi loolu yëpp tey ay kër la yoo xamante ni seeni borom dañ koo mujj def ay centre. Bu ñu ko defee ay centre nag, jaay ko ay nit, ñooñu tamit di fa commercialiser. Loolu tamit day dem ba nga xam ne marché bi da koy jël ba ci kër sëñ Mahmadan. Loolu yëpp ñu toll ci marché Ocass la. Te man ci li ma jàpp te gëm ko mooy ba 28 day bokk ci marché Ocass, parce que loolu yëpp ay nit dañ fay ñëw di fa lal si ba foofu noonu. Parce que boo ñëwee ba 28 sax da ngay gis ay nit ñuy lal ba jëm marché Ocass. Kon Ku waay lu waay di jàpp instant bii nii, da ngay jàpp ne 28 ba gaar bu ndaw, da ngay jàpp ne loolu yëpp ci marché Ocass la, ndax marché bi moom mooy màggee noonu, moo lawee noonu. Loolu lañ mën a jàpp. Léegi nag ñoom li ñuy wax nag naan comme mbedd mi nii bokkul ci marché Ocass, dëgg la, parce que bi ñuy rëdd marché bi rëdduñu woon mbedd mi, dañoo rëddoon marché bi à part, bàyyi mbedd mi noonu, mais marché bi moom moo law ba nangu loolu yëpp moo tax.
Xanaa lim law ba egsi foofu moo tax yéen ñi fa nekk fayu leen dara mairie Alaaji, ndax wax na ko moom ci ay kàddu, nee na ñi nga xam ne ñoo féete ci lakk gi amul kenn ku ci mës a jël ñaar dërëm fay ko mairie bu Touba.
Waaw, xam nga fayu tamit du tey ma fay la force, xam nga loolu moom amut fenn. Beneen bi tamit ñun ay ndawi Touba lañ, doomu Touba lañ, bu ñu sañoon fépp foo xamante ni nit dafay nekk dañ koy defar, régulariser ko ba nga xamante ne ni tey yow boo fa nekkee da nga ci nekk ay conditions yu baax, bu weer dee nga mën a fay mairie bi. Mais tamit ñun demoon nañ demandé ko, mais mairie bi tamit musta nangu pour ñu fay ko.
Lu tax?
Waaw, parce que li tax mooy day bañ ñu def ko moomeel, loolu la ciy bañ, parce que gis na ne comme voie publique la, fi ñu nekk légalut. Léegi nag mu xalaat ne léegi bu fayoo ko marché ambulant yi dañ koy def moomeel. Mais loolu tamit xëy na erreur de communication la, parce que ñoom tey ku ci nekk xam nga ne comme li Serigne Saliou Mbacké daan wax radiyallahu anhu, yàlla na ko suñu borom yokki leeram, daan na wax ne jaarukaay du jaayukaay, n'est-ce pas? Léegi kon bu fekkente ne ni tey espace boo xamante ne ni moo seq tali bi à gauche à droite nekk ci marché bi, tey ñi nga xam ne ay góorgóorlu lañ gis ne xaj nañ fa, war nañ fa mën a jaay, dañ fay nekk di fa jaay. Boo ko nangoo ak boo ko nanguwul yëpp dañ fay nekk di fa jaay. Léegi nag bu fekkente ne ni tey comme askan wi dem nañ ba gis ne fii kat ci marché bi la bokk, parce que nit ñi loolu lañ gëm, léegi da nga koy defar, boo ko defaree ba pare jox leen ko, weer wu dee nga seet ku ci nekk la muy joxe, dana dem ba nga xamante ne ni nga demee di fayeeku biir marché bi noonu nga fayeekoo ko tamit ñooñu noonu, parce que tamit mbedd mi domaine public la. Bu ko maire bi liggéeyee jox ko ndaw yi, bu weer dee ndaw yi mën nañoo yëkkati li nga xam ne nañu am di ko dugal ci dëkk bi. Bu ko defee tamit maire bi dana ci mën a am lu mu ci gagné. Mais tamit du ñun ñooy tëb ne maire tey foog ñu fay la far force, loolu moo amut fenn.
Kon ñàkk fay gi dépendre ci yéen.
Non, dépendre ci ñun, dépendre ci ñun. Commencé woon nañ ko fii, ñu commencé di fay, ñu dem ba ci biir ñu bàyyi ko, xamuñu tamit lu tax ba, parce que tamit nee nañ booba jaaru woon ci yoon. Beneen bi tamit dañ ñoon ko doon encaissé, dañ ne daw naa xaalis ba. Waaw, léegi alors léegi ñun kon lan lañ mën a def? Te ñun it bëgg nañ bu ñuy fay tey, bëgg nañ lépp lu ñu mën a fay tey ñu dugal ko ci dëkk bi, mu nekk loo xamante ne doomu dëkk bi ñoo koy def, parce que gis nañ dëkk bi lañ fi war a liggéey bari na. Xam nga yàlla def na ñun ñu bëree bëree bëri ci ñun dañoo dugg ci Touba ci kanam, parce que bëgg nañ di jël suñu ñaq di ko dugal ci dëkk bi. Waaw, parce que fi mu toll nii man mii ngay gis nii ci membre Touba ci kanam laa bokk. Xam nga jënd naa carte membre bi, jox na ma ay bloc, am na ñu ko jox chaque fin de mois dinaa ci am lu ma ci dagg, xëy na bloc yi jeexagul te bëgg naa saa yu jeexee ma dem verser ko. Waaw, léegi loolu nag comme que ñun amuñu leneen loo xam te ne mën nañ koo def pour suñu dëkk, ñu jàpp ci li ñu mën rek. Waaw, loolu lañu def.
Léegi dañuy xaw a dugg ci biir waxtaan bi, ñu situer les responsabilités Alaaji. Lakk gi metti na niñ ko gisee noonu ci image yi ak liñ ciy dégg ci alal la ci lakk bari na trop, waaye tey dafa am lu ko waral, donte dogalu yàlla la, dogalu yàlla su amee Alaaji war nañ mën a xool sabab yi lan la, bu ëllëgee ñu koy moytu. Ñu bëri nag jàpp nañ ne marchand ambulant yi ni ñu occupé foofu waral na lakk gi bu ñëwee metti gi mu metti, loolu ci la bokk.
Waaw, c'est que foofu li ma fiy wax mooy marché ambulant yi dañoo wéexu donc rek, mais marché Kaolack lakk na te marché ambulant yi lakkuñu ko.
Marché Kaolack, waaw.
Marché Kaolack. Waaw, chaque année mu lakk te marché ambulant yi lakkuñu ko. Li mu lakk ci marché Sénégal kenn xamul lu mu toll. Benn nag boo xam ne déggagum nga ne enquête bi feeñ na, man déggaguma ko, man El Hadj Fall. Benn marché bu lakkagum ba nga dégg ñu ne enquête bi feeñ na, lii moo ko lakk amagul. Petersen lakk na, Colobane lakk na, partout dans le Sénégal amul marché bu lakkul. Ñun ñoo mujj a lakkale marché. Tambacounda yàggul lakk na. Yaa ngi dégg, xam nga mbir yi la ca biir ñun xamuñu ko, mais nag comme que ñoo gën a néew doole, lu ñëw mën na dal suñ kaw. Parce que tey imagineel tey boo duggoon marché Ocass bii nii Touba, c'est que ñun ñu ci mbedd mi ñun ñoo lakkale, ñun ñoo feeñ, mais conséquence bi ñuy wax naan dañoo xatal fii ba tax lakk gi méttee nii, tey yàlla tere, mais bu daloon ci kaw marché bi day gën a garaaw, ndax marché bi ñaari nit mënuñ faa rombante ci biir marché bi. Koo ci gis ku defar kantinam ba pare, nga xam ne li mooy kantinam, yokk na ci ab 1 mètre 50 wala 2 mètres ci kaw mbedd mi, ci mbedd moom marché bi moo ko moom. Léegi kon bala ñoo wax ci marché ambulant yi ñoo xatal yoon bi, est-ce que baaxul woon Ñu njëkk ci ñi am doole, xool ñoom seen nekkin boobu ba pare, door a dal ci kaw ñi nga xamante ni ay néew doole lañ. Te kay marché Ocass bi nii, mbedd mi, boo demee tey ci trottoir yi, centres commerciaux yi, liñ ci jël moo ëpp fuuf lu ci marché ambulant yi jël. Loolu yëpp tamit ab taxaw seetlu lañ ci waroon a def ba pare. Day baax ñu def ci taxaw seetlu, bu ko defee ñu door a xam lan moo waral xale yi occupé mbedd mi, parce que xale yi amuñ fu ñu liggéeyee. Te xam nga Sénégal.
Touba am na yeneen marché nag, Alaaji.
Mais Touba am na yeneen marché, loolu moom mooy géej gi am na ndox. Touba defal ndànk rek, 28 marché mi ngi fi.
Waaw.
Ban lañ ci liggéey liggéey bu baax? Benn lañ ci liggéey liggéey bu baax. Te tey doomu aadama dafa am lu dundam di laaj. Doomu aadama tey fu mu nekk am na yu bëri bëri yu muy soxla. Da ngay soxla toilette, da ngay soxla yeneen ak yeneen ak yeneen. Comprendre? Léegi nag bu fekkee loolu yëpp amul, ñu xëy ñu jël benn marché def ci ay financement yi xamoo fu mu jaar, maa nga cantine yi baaxul, ah doo gis client, ñu xëy ne la dañ la fay yóbbu. Mais ku bët yow it doo ko nangu. Tey yéen seen lii nii bu sori woon benn sori bi du ma fa mën a ñëw, parce que du ma dox di ñëw. Waaw, loolu aussi tamit dafa jar a bàyyi xel. Te ba pare ay nit duñ ay xar. Ay nit boo leen dee defal benn affaire wala ngeen di toppatoo, da nga ciy waxtaan ak ñoom. Tey ku ma bëgg a faj man ci sama feebar, dag may laaj lan moo lay metti. Mais xanaa doo ñëw rek gàddu say comprimé di ma piqûre te xamoo lu may metti. Affaire bi liñ ci war a waxtaanee dafa bari. Benn, ñun ay ndaw lañ, lu bëree bëri mënuluñ ko suñu bopp, comprendre nga? Mais képp ku ñu déglu ñu wax la suñu feebar, da nga ko mën a saafara. Mais lan moo tax Sénégal métti? Mooy à chaque fois bu ñuy jël ay mesures, duñu am benn mesure d'accompagnement, duñ ci déglu kenn. Dañuy toog sa bureau, xëy tracé say tracé teg ci kaw askan wi. Te lu ëpp ci Sénégal ay néew doole lañ. Boo doon génne fonctionnaire yi tuuti la, lu ci ëpp ay góorgóorlu lañ, comprendre nga? Léegi nag boo demee bu la Yàlla joxee réew mu mel noonu nga diriger ko, bul jàpp ne yow comme ni ngay dundee sa kër rek, xam nga, xëy sa lépp mat, bul jàpp ne ñëpp noonu lañ demee. Am na ñoo xam ne bu ñu xëyut ñëw marché Ocass jaay ba mu naaj, ñu jox seen doom mu dem taal, du ñu añ. Am na fi. Am na ñoo xamante ne ni bu ñu xëyee ndékki dañ koy débrouiller. Am na ñoo xamante ne ni añ duñ ci jaar, dañuy jaay ba ngoon ñu togg reer. Loolu yëpp am na fi. Am na ci ñoo xam ne Yàlla def na amuñu lu ñu jaay, bu ñu xëyee dañuy gàddu seen mbuus di wër naan la kuy fóot, xam nga. Te ñooñu noonu ñi ngi dund ay jafe-jafe yu méttee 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 yoo xamante ne nii tey ñi nga xam ne ñoo leen war a bàyyi xel bàyyiwuñ leen xel, te ñu ngi ci biir dëkk bi. Mais loolu yëpp nekk ay jafe-jafe. Kon jafe-jafe yi nga xam ne moom la ñuy wax du marché bi kese, mais dafa doon baax ku ci nekk nga xam luy jàngoroom, nga waxtaan ci ak moom, xam fan ngay jaar ba faj ko, parce que foofu la réew mi war a toll. Waaw, mais xoolal Sénégal, xoolal Touba, bu yàggul déguerpissé nañ ñu fii nii.
Waaw, danañ ci ñëwaat, waaye ba tey su ma disaatoon ci laaj gi laaj li nga xam ne moo ko waral dëgg-dëgg, wax nga ko sànq, daan gis benn poto lampe buy tàkk. Ñu bëri jàpp nañ ne courant bi ni ñu koy wàcce ci biir marché bi warul demee noonu, ndaxte yéen marchand ambulant yi nekkee ci suuf, dangay gis benn fil boo xam ci kaw lay jóge rek wàcc. Loolu tamit, loolu lépp dañ ñu koy taqal ne yéen marchand ambulant yi la. Suñ ko xoolee ba ci biir dañ naan dëgg la.
Waaw. Waa d'accord, mooy li ma la wax léegi rek, maanaam gis nga mbir moom bu xewee ka ca gënee néew doole moom moo cay gën a loru. Tuuma yëpp tamit moom lay dal, parce que même ba ci yéen journalistes yi sax, yéen fi mu ne yéen ñun ngeen di accusé. Mais waa d'accord, d'accord,
Ñun kay dañuy laaj, c'est que nag di nga gëstu xam li lan moo ko waral ñu wax la yow, loolu moo tax ñu woo la nga wax ñu carrément li am lan la.
waa d'accord, wax leen li am carrément sax moom fi indi. Mais dama la xam ne ba ci yéen sax ñun ngeen di accusé quoi. Loolu tamit li ko waral mooy ñun ñoo néew doole. Instant yi bi ngeen ñu accusé dara du ci mujj, parce que fi mu toll nii tey borom alal yi li ñuy def fii nii ci dëkk bi kenn ñëwu ko. Tey fi mu ne fil boo xamante ne wàcc na ci marché bi rek, borom kii Senelec moo ko fi wàccee, parce que amul kenn ku mën a dem yéeg ci poto bi di wàccee fil bu dul Senelec. Senelec rek mooy wàccee fil. Mais quant à nag man ma am magasin, ma dem wut sama fil, dem def sama demande, sama compteur wàcc, may fay normal. Sama rakk bi nekk sama buntu place yor benn table dàllam, guddi jot muy guddee di wàcc, mën na maa jël benn fil boo xam ne day am prise, su guddee ma branche leel ko mu mën a leeral lool ba muy wàccee ay bagaasam. Su wàccee rocci prise boobu, ma coupé sama disjoncteur. Te benn affaire tamit maa ngi koy wax, dama seetlu bi marché Ocass lakkee, jëye bi nee nañ fii la tàmbalee, fii la yem, lu ne wax nañ ko. Mais marché Ocass daaw rek lakk na, daaw jéeg lakk na. C'est que lakkin yi ñoo bokkul, parce que daaw jéeg am na benn magasin fii Diop frère bi nii lakk na lakk bu metti. Bu yàggul am na beneen magasin boo xamante ne matelas lay jaay fee ci yoonu kër Sëñ Alaaji Baara bi, lakk na lakk bu metti. Ah, bu yàggul fii rek ci 28 bi, soo paasee tuuti jëm suñu place yi, am na benn magasin bu jaay kànkaay yëri, ay tapis, ay kii, lakk na lakk bu metti, te yëpp ba bii ko lakk. Comprendre nga? Léegi yooyu ba mu amee ba léegi ñun dégguñu ampleur bi demee noonu, parce que ñi ko xëy na ñi ko moom borom doole lañ. Loolu tamit waaw.
Non, lakk yi ñoo bokkul nag.
Léegi nag te loolu pourtant mënoon nañ ci tirer leçon, xam ne li am di lii nii indi lii nii mën na indi leneen, ñu teel cee jël ay mesures. Du question ne affaire yi ñoo bokkul, maanaam mbir bu xewee fu la jege te mu leer na lii xew na fu la jege, da ngay jéem a defaru balaa egsi ci yow. Parce que tamit gis nga ba ci ma jox la exemple rek ci Covid 19 bi mu amee Chine, dañoo wax ne dugg Sénégal, bi nee ba dugg fi lañ jóg di kërti kërti, lu ne ñu dal ko, lu ne ñu dugg ci. Est-ce que mënuñu woon a prévoir avant mu fii ñëw? Lan moo tax ñun duñ prévoir? Lan moo tax ñun dañuy xaar ba dara dal suñ kaw rek ñu door a jóg? Loolu aussi tamit fautu kan la? Mais du ñun fautu, ñun ndaw ñi. Ñun suñ doole mënut eggut fenn fi. Li nga xam ne moom lañ man mooy bu dara xewee ñu xool ne lii kat mën na egg si bërëb sàngam, balaa egg si foofu noonu ñu seet nuñ koy saafara. Man loolu mooy sama gis-gis. Waaw.
Waaye sa gis-gis nga wax ne, waaye alaaj dañu nangul nañu lakk gi li ko gën a mettil mooy courant bi fu ko neex waay jaar la ci marché bi, kiosque yi fu neex waay ñu daaj ko fa, loolu moo gën a metti lakk gi. Loolu dañu ko nangul xanaa.
Waa courant bi fu waay neex jaarale fa, comme yéen ni ngeen ko waxee noonu. Waaw, loolu moom man mën naa nangu ne comme loolu ngeen wax noonu grave, mais nekkul ne fu waay neex rek jaarale courant. Déedéet, courant du noonu. Courant boo gis day wàcc ci place, courant boo gis day wàcc ci place.
Ah, ci biir centre commercial lay wàcc, waaye bu ñëw ci biir ci mbedd mi la ko fay indi kenn xanaa du Senelec.
Place Am na ñu am ay place ci mbedd mi, Senelec a leen wàcceel courant.
Ci kaw tali bi noonu. Ñuy kiosque yooyu noonu ci territoire bi.
Nekkul loolu. Gis nga, boo defee demande da nga koy wàcc ci benn bitik, jël fil bi mu ñëw sa place. Courant bi noonu lay wàccee. Parce que tamit nee naa la ñun ay doomu aadama lañ, xam nga li ñuy soxla il faut ñu am ko. Parce que tey gis nga bu ay moyens amul, defaruluñ, ku ci nekk sa moyen bopp ngay débrouiller. Yaa ngi dégg? Tey courant bi li doomu aadama fu mu nekk day soxla courant, day soxla ndox, day soxla yeneen ak yeneen. Mais léegi comme que loolu yëpp doomu aadama da koy soxla, doo xaar ba nit ki di débrouiller. Bu fekkee da nga ko bëgg a jàppale, kii fii mu nekk gis nga ni kat mi ngi def ay branchement, soxla na nangam, mais tracé ko, defal ko ba mu baax, jox ko courant bu baax. Bu ñu ko defee erreur du am. Maanaam li ñu war a wax la ñu waxul, maanaam dañu topp ci erreur bi di wax, mais am na lu jiitu erreur bi, am na lu jiitu erreur bi. Est-ce que waruñu woon a xool foofu, tirer ci leçon? Gis nga bi ñu dëgër piiree, ñun dañ doon toog ci naaj bi. Mais loolu yëpp dafa am ay leçons yoo xam ne dañ ko war a tirer. Mais ñun bu ñu nekkee ci jàmm, xam nga dara xewul ci réew mi, dara xewul ci dëkk bi, tout va bien la ñuy wax. Yow boo xëyee da ngay dem liggéey, doo lijjanti lenn. Ñun bala ñoo mën a jóg rek jëye am. Bu jëye amee ñu jóg jël ay mesures, tere fii, dal ci kaw ñii, duma ñi amul doole. C'est ça le Sénégal.
Léegi leneen loo xam ne tamit ba tey waral na lakk gi metti ci biir marché bi, am na ay bouche d'incendie yoo xam ne ñu nga fa. Bi sapeur pompier ñëwee amul sax accès pour jàll si ba ci bouche d'incendie wala duñ ko gis. Loolu lépp ñu ne mbedd bi nañ ko occupé moo tax.
Bouche incendie yi, gis nga sapeur bu ñëwee, bu demee ci délégué bi, délégué fépp fuy bouche incendie nekk xam na ko, fépp fu bouche incendie nekk xam na ko. Beneen bi mooy man sama ginnaaw place, bouche incendie ba fa nekk kenn amul sañ-sañu teg fa dara, dañ ko bàyyi mu ne fàng. Te loolu tamit dafa am ñoo xamante ni tey, comme par exemple délégué bi nga xam ne dénk nañ ko marché bi, war na mën a saytu bouche incendie, ku ci teg dara mu ne la teggil. Yaa ngi dégg? Bouche incendie yi biñ ñëwee tijji ko amul pression, day xelli comme robinet. Léegi nag man dégg naa ci benn conseiller mairie boo xamante ni nee na baisse de pression bi nga xam ne moo amoon ci màggal gi moo jeexagul, moo tax bouche incendie yi amul puissance. Comprendre nga? Sapeur bi mu fay lakk gi, ñun ñoo ngi fa, ñu ngi doon tànq ay soo di fay, mais sapeur bu roosee ba mu jeex day dem duyuwaat, day dem duyuwaat. Te beneen bi mooy sapeur bi fi njëkk a ñëw doon fay lakk gi, mbandu ndox bi lu tuuti bu ko arrosé day jeex, mu dem mu wutiwaat. Bu fekkonte ni toppatoo nañ bouche yi ba nga xamante ne nii ñu ngi koy saytu tout le temps, xam ne am na ndox, parce que war nañ mën a sóoraale ne Yàlla tere, kenn ñaanu ko Yàlla, mais war nañ mën a sóoraale ne fii kat ay nit a fi dajaloo. Toujours jëye mën na fi am, même bu fekkul sax affaire lakk, Mais affaire leneen war nañ ko mën a sóoraale. Mais marché Ocass bi mu kalaatee rek la ñëpp jóg, la ñëpp jóg. Pourtant bi xale yi lal ci mbedd mi, ñi ngi fi woon, ñi ngi fi woon. Xam nga man laluma ci kaw tali, man mën naa ne ci mbedd mi laa jaay, mais laluma ci kaw tali. Te man sama place laalu trottoir bi, laalu fenn trottoir bi. Te man tamit d'accorduma kenn di lal ci kaw tali, parce que comme li ma fi wax rek, jaarukaay du jaayukaay. Loolu waxi Serigne Saliou la. Comprendre nga, mu nekk lu ñu gëm. Mais loolu yëpp dafa laaj ay taxawu. Man mënu ma ko tere sama morom, parce que tey su ma demoon di tere kenn tali bi, lu may wax moom moo ko, moom moo ko mën na jaar sax foo xamante ne ni bëgguma ko wax ci micro. Xam nga loolu yëpp dafa jar a bàyyi xel. Léegi nag ñi nga xam ne nag ñoom ñoo war a taxaw comme nii ñu taxawee, ay waru leen a lal fii wala nangam nangam, loolu dañ koy def avant. Loolu mooy l'essentiel bi. Mais fi mu toll nii tey, bu dara xewee ñu jóg, comme li ma la wax rek, duma ñi ci gën a néew doole, bàyyi ñu ci am doole. Loolu moo xew Sénégal.
Bu ñuy li nga wax moom mën nañ ci jàpp dara. Bu fekk dañuy jóg pour saafara, faaw ñu yemale ñëpp. Loolu xam naa suñu borom bu dogalee ñu am beneen invité boo xamante ne nii bokk na ci ñi nga xam ñoo yor borom centre commercial yi, jar nañu wax ak ñoom, ndax li nga wax ci ne centre commercial bi wala magasin bi, place am su ko rombee dina jël 2 mètres wala 3 mètres ci kanam.
4 mètres.
Loolu xam nga c'est pas normal. Loolu kenn ku ne xam na ko. Léegi wax yaa ngi wax sànq ne amoon na déguerpissement, loolu temps Sëñ Sidi Maxtaar la. Beneen fa jëlee alaaj jafe-jafe bi métti la woon. Yéen marché Ocass, kenn ku ne xam na ne marchand ambulant ñu leen doon lal fii moom xare bu mag lay doon.
Waaw, c'est que xam nga li ko waral. Gis nga tey sa géttu xar bi nga am, mu dem ba gétt gi tilim salte. Tey yaakaar naa doo bàyyi xar mi ca biir di nettoyer gétt gi, da ngay yeewi xar mi yóbbu ko takk ko feneen, nettoyer gétt gi ba mu baax, nga indiwaat ko. Doomu aadama comme doomu aadama nag, ni ko Yàlla terale, soo ko fekkee ci bërëb, donte da ngay defar bërëb ba, boo koy jël da ngay war a yóbbu bërëb bi nga koy defar, nga defar ko ba mu baax, nga ne ko kaay fii, foofu nga nekk dama koy defar. Ñun duñu ay xar, duñu ay dof. Koo fi indi place bu baax wala lieu boo xam ne chute bu baax la, nga defar ko ni bi nga xamante ne méngoo na ak dundam, nga ne ko fii nga nekk kat dama koy defar. Mais boo ko déplacé mu nangu. Mais dëgër piir bi ban suite la am? Yow yaa ma gën a xam, Touba nga dëkk, gis nga affaire yi ni mu demee. Maanaam ñun kay dañoo kajji, dañoo xëy rek dégagé ñu, yàq suñu matériel. Kenn amuñu benn mesure d'accompagnement, amuñu dara lu ñu teg suñuy loxo. Te loolu même buñ fekkonte ni ñun ay doxandéem lañ fi sax, dafa ñaaw, dafa ñaaw nga def ko ay mbindeef. Rawatina nag ñu nekk doomu dëkk bi, te lu mu bon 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 ay citoyens sénégalais lañ. Kon war nañ mën a am ay àq ak yelleef ne ñun am xëy lañ amul ba tax ñu jëf loolu mu dem xëy, yaakaar ne foofu lañ mën a jaayee pour dund suñu njaboot. Mais boo ñu yàqalee loolu, yàq suñuy bagage, fallaxee ñu, joxoo ñu place, joxoo ñu dara, mais loolu lan lay dikk? Lan lay dikk? Lii rek lay indi: xëy dugg ci gaal yi, xëy di def yeneen, xëy di def lu kenn xamul. Mais loolu yëpp dafa jar ñu teg ko ci taabal bi. Bala ngaa jël mesure, nga xool mesure bi ngay jël, bu doon yow nooy def. Day baax nga tirer sa bopp. Kii fii kat dafa teg cin, lii lay dundee. Léegi su ma ko xañee un journée, deux journées, alors lan lay dundee? Parce que doomu aadama moom xam nga ni li muy dépassoo di ci dund mënta xaar ba suba. Biir du xaar ba suba. Biir saa yu xëy day jël li mu war a jël, parce que loolu mooy nature doomu aadama ak yeneen soxla yi door a ñëw.
Kon jamono bi ñuy def déguerpissement bu njëkk bi, avant amul waxtaan ak yéen nga ñu bëgg a wax.
Amul lu ñuy waxtaan ak kenn, parce que dañoo jóg ne ndigal jóg na. Bu ñu nee ndigal jóg na, alors loo ciy teg? Ndigal jëfee nga ciy teg. Quel que soit alpha ak lu métti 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 métti, da nga koy dékku. Mais dafay baax même bu fekkee ne kiy joxe ndigal sax moom dëgg la, moom buy joxe ndigal day joxe ndigal, mais waxul joxe, moom du joxe ndigal boo xam ne day lor. Non, jamais. Ñun mosuñu koo gis ci waa kër Serigne Touba yi, amu ci kenn ko joxe ndigal pour ñu lor taalibe yi, amu ci. Ñun xam nañ loolu. Kon bu lor amee rek xam nañ ne lii dëppoowut ak ndigal, xam nga. Mais nag dañuy boole lu ñu neex ak lu ñu naqari, parce que tamit dañoo yar, dañoo yar. Mais tamit loolu tamit ñi nga xamante ni tey ñooy jëwriñi tool bi, maanaam comme ça ñi nga xam ne ñooy jëwriñ yi nekk ci dëkk bi, nañuy moytu di lor taalibe yu ndaw yi, parce que tamit lu metti waa kër Serigne Touba lay doon, parce que fii dëkkub yërmande la, bëgguñu kenn di lor kenn, te tamit kenn warta lor kenn. Lu ci mën a am, nañ woo ñi ko séq, ñu waxtaan ba trouver solution, parce que marché Ocass espace bii nii mënuñu ko bàyyee borom magasin yi ñu daal di tabax ba ci kaw trottoir bi, te ñun ñu mën a am fu ñu nekk, mën fa am fu ñu mën a xëy di fa suñu dépasse.
Kon yow jàpp nga ne Borom magasin bi yam benn place war na fa maanaam laata tali bi.
Ay place nga naan ma benn place. Gis nga ko, daj nañ ko, nga ñëw fa gis ko. Xam nga ne ay place xañ nañ fa. Mais borom magasin nga tabax sa magasin ba mu baax, jël sa bagage yëpp def ci biir, nga jëlaat ci tali bi 4 mètres. Mais bu ñëpp defee ne yow, est-ce que dina baax? Est-ce que yoon dina fi am? Mais tey kii mën a jël 4 mètres defar ko ay seng, defar ko kii nii, marché ambulant bi amul doole bu toll noonu. Mais loolu tamit dafa jaroon ñu xool ko. Buñ ko ñemewut a wax tamit ñu seet nu ñuy def.
Déguerpissement amoon na ci temps Sëñ Sidi Maxtaar, da ngeen a dellusiwaat. Léegi yéen da ngeen dellusiwaatee, mairie nan la def ak yéen?
Ñun
Loolu moo gën a jaaxal nit ñi.
Non, ñun mosuñu faa jóg. Déguerpissement ba dañoo ñëw dajji suñuy cantine, dajji suñuy kii, mais buñ mësaan a xëy fa la ñuy toog, mosuñu faa jóg.
Waaw.
Loolu moo la war a xamal ne ñun marché bi la ñu am.
Waaw, daj say cantine, yàq fa bagage yu bari, ni nga ko waxee, ngeen nekkaat fa ba léegi te amul lenn lu ngeen wax ñoom lu waral loo xam ne moom ngeen mën a jàpp, loo xam ne moo taxoon ngeen waroon faa jug ak lu tax ngeen ñu bàyyi leen fa, loolu waxuñu ne ci dara.
Moo la war a jaaxal nag yow, man jaaxal na ma, moo la war a jaaxal parce que yow da lay leer na yow bu fekkente ni déguerpissement ak ni mu mel ak alal ji ñu ciy def, ah, ak li ci yàqu lépp, te amu ci kenn koo xamante ne nee nañ la lii moo tax ñu déguerpir la. Laaj bi kay mën nga kaa delloowaat sa bopp, parce que aussi tamit man mosuma faa jóg bañ ma déguerpir, sama taabal laa daan xëy di am sama dépasse di yóbbu sama kër, parce que bu dul woon dépasse duñu ñëw foofu di rey suñu bopp. Comprendre nga? Beneen bi, bu dul woon njaboot, xam ne yu bëree bëri du ñu dal. Xam nga, parce que ñun ay ndaw lañ, am na lu bëri loo xam ne mën nañ ko, mënoon nañ bu ñu tëddee ba guddi ñu jóg gàddu suñu jaas yi. Waaw si, parce que ñi koy def ñoo ñu ne yem te fi te koy may te am nañ ko, mais dañ ci borom jom, di borom ngor, comprendre nga, di taalibe, bëgguñu def dara lu ñaaw. Loolu moo tax ñu ñuy toroxal genn toroxal gi ñu koy nangu. Ñun lu ñu mën a dal, duñ taal pneu, duñ sànni xeer, duñu def dara. Ñun daal lu sëñ bi wax rek, ok, d'accord nañ loolu, moom rek dañuy déglu. Boo gisee lu ñu bëri ñu teg ñu ko alors que ni sëñ bee ko wax, d'accord, mais tamit dafay jaadu quoi, ñi nga xamante ne nii ñoom ñoo yor affaire yi, ñu xool ne ñoom ay taalibe lañ, ñun ay taalibe lañ, xam nga, ñu taral yërmande bi ba nga xamante ne lu ci mën a am rek ñu waxtaanee ko, parce que buñ ko waxtaanee njariñ dana judd te saafara dina am. Comprendre nga, li ñu bëgg dina sotti. Waaw, mooy toujours li may wax rek, mënoo maa faj te xamul lu ma dal. Il faut nga xam lu ma dal pour nga faj ma. Waaw.
Yaa ngi naan sànq ci bi ñuy tàmbali mairie Abdou Lahad Ka mi ngi wax ne ñu nekk foofu fayuñu ko dara, mais am na leneen loo xam ne nit ñi ñu ngi koy wax te bëgg naa yow nga indil ñu ci leeral, ndax xëy na di xam lu leer. Am na ñu ne doonte fayu leen mairie, borom magasin bi des fois dina jël foo xam ne ka fay teg daf koy fay par weer, loolu wér na?
Si si, bari na loolu, bari na ci marché bi. Moo tax ma ne la li ñu war a wax, ñun ñu néew doole rek lañ ci topp, mais li ñu war a wax bari na de.
Waaye léegi nit ki nu mu mën a jaayee buntu place am?
Ah, loolu luñ ci mën ñun, da ngay defar sa place ba mu baax, nga defar bunt bi. Yow sa magasin nga war ko louer 250 000, nga louer magasin bi 250 000. Ki defar buntu magasin ba mu baax, defar fa benn cantine, jël cantine bi du ko louer 150 000. Loolu ñun ñëpp xam nañ ko, mairie xam na ko, ñun xam nañ ko, mais luñ ci mën ñun, luñ ci mën ñun mënuñu àtte, mënuñu def dara. Waaw, ñun mënuñu loolu, mënuñ ci dara.
Loolu doy na waar de.
Ah, xanaa boo ci amee xalaat nga wax ma ko.
Léegi yaa ngi wax ne sànq dëgg la marché Ocass bu Touba yéen ñëpp bu ngeen xëyee fa ngeen di nekk, yaa ngi wax ne déguerpissement bu amee dañu war a waxtaan ak yéen. Su ma la déggee baax day mel ne kon yéen ba ñu leen fa jógee.
Non, du question. Xam nga, bu fekkoon ne tey dama man, bu fekkoon ne tey awma fenn fu ma nekk ci marché bi, awma fa dara, boo ma bëggee yóbbu foo xamante ni mën naa faa am dara, damay dem. Mais imagine comme am naa foo xamante ni su ma xëyee tey, bu ma ko defaree ba mën naa faa toog, du ma baare oto, du ma baare dara, mais ñu bàyyi ma wax, daf may gënal, daf may gënal. Te tamit tey bu ñu fa jëlee woon tamit parking lay doon rek, parking. Te defe naa comme ki am oto ba am fu mu ko gaare kay, wax dëgg yàlla war na mën a dimbali kay ki mu koy gaare, mu am ku fi dàq dépasse am di ci gagné dara normalement. Parce que aussi tamit soo déggee coow li ñi jekk rek ñoom ñooy xatal ñi jekkagut. Coow li loolu la. Tey boo déggee mbedd yi dafa xat nangam nangam, maanaam tey fu ma fexe ba gaari sama oto bii, su ma génnee sama magasin dugg sama oto, lu ci bari ci coow li loolu la. Yaa ngi dégg? Tey bi ñu ko dëgër piiree, borom oto yi ku yor ñëw ba sa magasin, da ngay ñëw jël sa, da ngay ñëw ba sa buntu magasin nga gaari sa oto. Nañu xalaat dundu doomu aadama ba pare. Man loolu damay bëgg ñu ciy bàyyi xel. Waaw, parce que tamit àdduna amul genn solo gi ba nga xamante ne nit war na mën a lor nit ngir dund boppam. Gis nga tey marché Ocass la fa daje yëpp, ambulant yi rek la ñuy wax, ambulant yi nii, ambulant yi naa, mais marché Ocass lu fa dox dafa amul.
Marché Ocass, garage yëpp fa lañ daje. Marché Ocass, commerçant yi yokk nañ ci yéen bitig yi ba ci bunt bi. Ambulant bi bëgg na am fu mu jaayee. Chauffeur taxi yi ñi ngay kër yi, ñi ngay ruq-ruqal ay garage ci koñ-koñ yi. Mbàkke Tuubaa yi amuñ fu ñu taxaw, tata yi amuñ fu ñu taxaw. Lay problème marché Ocass yëpp du marché ambulant yi. Te yéen xam ngeen ne du marché ambulant yi. Marché ambulant yi ñoo ci gën a néew. Mais da di comme que ñoo gën a néew doole nag, ñoom la ñu gën a yeb. Waaw, ñoo gën a néew doole, ñoom la ñu gën a yeb, loolu moo fi am.
Borom doole yi nga wax di borom magasin yi, am na ñu ne ñoom sax yéen bëgguñu marchand ambulant yi jóge fa, manigance bi mooy ñoom ci lañ bokk, buñ sañoon ngeen toog fa ndax li ñuy jaay yéen a koy jënd.
Loolu moom wax la rek, ñiy wax naan ay borom magasin yi bëgguñ ñu toog fa, loolu moom wax la rek, parce que ñi nga xamante ne ay magasin lañ yor, am na magasin, am na marché ambulant yu bëri ci magasin yi la ñaañee ji. Am na marché ambulant yu bëri ñi leen jox xaa li ñuy jaay ñu ngi ci magasin yi. Bëri na ay magasin yoo xam ne marché ambulant yi ñooy jënd seen bagage tegaat ko ci biti di ko jaay.
Moo tax man la ñoom bëgguñu ngeen dem
Waaw, loolu moo tax ma ne la affaire bi dafa am, dafa laaj waxtaan, dafa laaj waxtaan, parce que gis nga ñiy importer, munoo importer sa bagage détaillé ko, dafa xaw a jafe. Mais yow li ngay importer, ñun ñoo ñëw jëndaat ko, tegaat ko ci tali bi, jaay ko, am ci dara, ñëw jënd si waat. Bu jeexee yow nga dem, ñun demuñu, ñun ñoo ngi ci dëkk bi di la xaar. Mais la ngay dem di jënd bitim réew, boo ñëwee ñun ñoo koy jënd, ñun ñoo koy jënd jaayaat ko. Te tamit tey gis nga buñ toogee benn jour, buñ ko toogee tijjiwuñ, ñun marché ambulant yi buñ toogee benn jour tijjiwuñ, boo ñëwee ci marché bi da nga naan marché bi tijjiwut, fekk marché bi ubbi na de, marché ambulant yi ñoo ubbiwut.
parce que liñ miin mooy gis mbooloo mi rek te yéen a koy def.
Waaw, te léegi benn affaire dafa am. Gis nga tey buñ mësaan di balee àjjuma, day gan day jógee fu sori ñëw, bu ñëwee taxaw, boo ne ko loo bëggoon, mu ne la marché bi de damaa ñëwoon di jënd si, waaye marché bi ubbiwut, fekk marché ambulant yi ñoo xëyut. Mais ñu mel noonu ci réew nag, wala ñu mel noonu ci dëkk, mais da nga leen di toppatoo, teg leen ci bonne condition rek, jàmm daal di continuer. Loolu rek mooy wax ji.
Léegi ndax yow Alaaji, yow mi nga xam ne yaa jiite marchand ambulant yi, tey jii bu fekkonte ne waajal nañ beneen barab bu marché Ocass, pare ngeen pour dem fa?
Nee naa la man juguma marché Ocass. Ñaata yoon ma wax la ne la man juguma marché Ocass, parce que dama faa am fu ma fa mën a nekk, moo tax juguma fa.
Laaj nag lu tax nag?
Lu tax nga ma wax?
Mais est-ce que foofu prévoir nañ ko pour nga mën fa nekk fi nga nekk noonu tamit jar na laaj.
Non, xola,
Marché boobu bu ñuy wax fuñ fa nekk rek, foog naa ci biir santé lay doon,
non, xam nga marché fi mu ne li ñu ci prévoir nañ ko ba pare. Instant yi lu ñu fi prévoir nañ ko ba pare. Mais lan moo tax fi ma nekk mënu fa nekk te dara dara nekku fa? Su ma fa jógoon tey dara du fa nekk.
nekkul ci yoon.
Non, bu dee loolu la kay da ngay dugg ci lu bari. Bu dee ñàkk a teg ci yoon, da ngay dugg ci lu baree baree bare door a ñëw ci man.
Waaw,
Touba gii li fi tegewul ci yoon bari na, dama Yàlla jégal.
ah mais dañuy nangu ne tamit yéen nekku leen ci yoon.
Mais nag lan moo tax yéen ngeen bëgg a attaquer marché ambulant yi newuñ ci yoon rek? Yéen man dama seetlu yéen marché ambulant yi newuñ ci yoon rek mooy seen wax. Mais pourtant non, d'accord, waaw d'accord,
Non, xam nga marchand ambulant lañ toogal, moom la ñuy waxtaanal. Bu doon keneen koo xam ne feneen la jógee, dañ koy xamal ne léegi li du yoon.
non, mais comme que image yi day jàll, da ngeen di centraliser, bu ko defee wala ngeen décentraliser mbir yi.
Xam nga wax naa sànq ne la borom magasin bi yokk place am ci mbedd mi, c'est pas normal, du yoon. Loolu xam nga ñëpp nangu nañ
Waaw, mais yéen loolu ñëwu leen ci, ñëwu leen cee avancé. Yéen ci ñu ñëwu leen cee avancé, ci ñun ngeen gën a mën a insister.
ñëw leen ci. Bul wax loolu, bul wax loolu.
Non, déglu ma rek, yéen ci ñun mën ngeen gën a mën a insister ci nekku leen ci yoon, nekku leen ci yoon. D'accord, gis nga Sénégal ci boppam li ko waroon a defar du naga ni. Xam nga li tax? Gis nga bu fekkoon prévoir nañ lu baree baree bare, marché tubaab yi mën nañoo daane lépp, mën naa ni def ko benn centre commercial boo xamante ne nii ku ci nekk étape ba nga nekk. Bu fekkoon programme prévoir nañ ko, te loolu tamit ba tey mën nañ ko, parce que yow dugg nga marché Ocass, place yu bëri ci biir laluñu, maal ba lalut, ñaata terrain ñoo ne foofu. Programme bi du marché ambulant yi, non, marché ambulant yi ñoo gën a tuuti. Programme bi du foofu. Bu xëy bëgg maa génne marché Ocass moom, kooku moom waxi leneen la, parce que man def na
Ak nga jiite marchand ambulant ñu dégg li ci yow nag.
wa man pare wu ma pour génne marché Ocass. Xam nga réew dëkk boo dem am na marché central. Ñun Touba mooy suñu marché central, Ocass bi mooy suñu marché central, moom la ñu am ci marché central, comprendre nga? Beneen bi mooy tey Sandaga, xam nga lalu urus, boo demee li dox ci diggante cantine yi ak tali bi, ay cantine dafa nekk. Sandaga mooy capital kii, Dakar mooy capital Sénégal. La tollee la waru nag ca Ndakaaru war na mën a tollere ci dëkkub Serigne Touba bi fu ay nit nekk di fa mos seen dépasse, n'est-ce pas?
Waaye ñun dañoo jàpp ne dëkk Sëñ Tuubaa bi organisation fi la war a ëppee, Alaaji.
Moo tax ñu bëgg ñu organiser ko. Ñun bëgg nañ ko organiser di.
Waaw,
Mais yow fi mu ne sa xalaat mooy ñu dégager ñu foofu rek, alors que ñu dem yalwaani.
non, parce que fi ngeen nekk voie publique la, waru leen fi mën a toog.
Voie publique la, d'accord naa.
Voie publique.
Xam nga ab tali tamit du jaayukaay, wax nga ko sànq.
Waaw, waaye déggu li ma la wax, man niiw ma kenn mu jaay ci kaw tali, xam nga loolu man faruma ci kenn.
Waaye nee nga yow fa nga nekk doo fa jógee, kon mënoo jëlee kenn ci tali bi it.
Déggoo li ma la wax ba tey, déggoo li ma la wax. Dama ne la bu fekkoon damaa nekk foo xamante ni nii tey damay baare yooyu oto wala ku ñëw doo mën a jàll, mais man nee naa man laaluma sax trottoir bi, man sama place laalu sax trottoir bi. Ana kii tabax tamit jël ay matériel am yóbbu ko ba ci kaw trottoir bi.
Teg ko fenn.
Ah, léegi man laaluma trottoir fi ma nekk kay, bu ñu ko defaree te ma mën faa nekk comme ni ñu def capital bi kay, bu ñu ko defaree Touba gi ñu mën fee nekk, loolu la ñuy wax. Mais bu fekkee ne lu tegewut ci yoon rek ñu dajj ko sànni, ah sëñ bi, loolu boo ko indee Touba gi da nga laal ñu bëree baree baree bare bare, kon ci ñun ngay mujj.
Mais dañ ko alaaj nag, bu ñu bëggee defar réew mi nag, am na ci ñoo xam ne day metti ci ñoom.
D'accord naa loolu de.
Ki nga xam ne dafa am place mu yokk ci 4 mètres, dañu war a ñëw dindi ko parce que amoon na fi, dañ ko waroon a continuer parce que tali bi rek, voie bi Mbacké Touba gisoon nañ ko fi.
Waaw waaw.
Loolu lu ñu waroon a continuer la, amul kenn ko am droit.
Ba tey dañut am na ñoo xam ne ñi ngi lal ba ci trottoir bi.
Moo tax ma parce que dañ ko, dama ne dañ ko waroon a continuer parce que dañ ko defoon pare bàyyi ñu delluwaat. Loolu mairie moo ci am responsabilité.
En tout cas daal li ma la mën a xamal mooy man El Hadj Fall néew ma kenn lal ci kaw tali. Gis nga tali bii nii nga xamante ne nii moo nekk Mbacké Touba, nga xam ne oto yi dañ fiy jàll tout le temps, gisoo benn marché ambulant bu fi jéem a taxaw, boo fi taxaw oto yi di la defal bagage, mais lee dañuy marché. Xam nga loolu mooy différence bi. Bu leen tëkkale am mbedd moo xamante ni mbedd mu secondaire la rek nit ñiy jàll foofu, ku fay lal koy jaay, mais lee day dem marché. Marché nag bu demee ba nit ña ne fa, yaa ngi dégg, dañ koy organiser ndax lam doon marché tax ñu fay daje. Am na ñuy jógee Mbàkke bàyyi fa marché Mbàkke, romb marché Daaru Marnaan, ñëw marché Ocass.
Ok.
Ah, mais li tax la ko fa indi yow xamoo ko, xaw ma ko, loolu moo ma bàyyi marché Ocass man. Moo tax ma ne la man jóg pare gu ma pour jóge marché Ocass. Xam nga wax des koy yërëm, da ngay wax li nga xam ne moom nga gëm. Man pare ma pour jóge marché Ocass, loolu leer na.
Man na damaa yaakaar ne alaaji réew mi dëgg la, ndaw ñi dañoo war a liggéey parce que marché Ocass ñun suñuy morom ñoo fa nekk comme ñun rek, te xam nañ dëkk bi ni mu mel, réew mi sax la ñuy wax ni mu mel dëgg-dëgg. Waaye jàpp naa ne foogoon nañ ne buñ nee marché Ocass dañ ko war a defaraat, ñu ne am nañ benn marché buñ defar boo xam ne la fa war a nekk lépp mu nga fa, ñu ne leen kaay leen fii da ngeen war a dem.
Ban la?
Non, dama ne suñ ko defee.
Waaw, kon ko defuñ guñ ko kay, nañ déglu rek. Buñ koy def danañu woote waxtaan.
Mais suñ ko defee pare ngeen pour dem fa, loolu laa lay laaj.
Non, pare guñ parce que li tax pare guñ mooy marché gaar ba bu ñu ko yëkkatee ndaw ñee ko moomoon. Ah, ñi am xaalis ñaata magasin lañ fa am, xëy teg ko ñu tegal leen ko foofu dem suñu yoon. Xam nga da ngeen di wax loo xamante ne ni tey maanaam buñ ko comparé sax mënu ko te nekk fii. Projet yi fi ñi fiy ñëw war a dugg Touba egsiwul ci ñum war a agsi, agsiwul ci ñoom war a agsi. Gis nga coow li ay fin da ngeen faa war a dem, ñun duñu signal kenn loo xam ne xamuñu ko. Duma la wax ne dinañ dem bërëb sàngam te duñ fa dem, loolu tamit du ay wax. Mbir mu nekk dafa am noo ci waxtaane, buñ ci waxtaanee ñi ci war a waxtaane ba juboo, loolu amul problème. Mais feeg waxtaan amul solution mënu ko taa am. Mais bu waxtaan amee xëy na loolu ngay wax nii di ci insister, xëy na boobaa mën naa am. Mais li ma la wax moom moo fi nekk en attendant. Waaw, mooy pareeguñ pour dem.
Léegi mbir mi amee, gouverneur ñëw na ci marché bi, xool na ko, yëkkati na fa ay kàddu. Après gis nañ ko mu daje ak xalifa général kulu murid Sëñ Mountakha, am lu mu wax ak moom. Yéen ci saafara yi nga xam ne ñu ngi koy bëgg def ci marché bi, ndax am na lu leen ci junj ne foofu lañ jëm ak yéen?
Waaw, loolu tamit xam nga comme ñun dañoo am kilifa muy Serigne Mountakha Bassirou Mbacké, yàlla na ko suñu borom yàggal fi te wéral ko. Te dégg nañ li ñu wax gouverneur it, dégg nañ li ko gouverneur wax. Te tamit dañu ko woon dañuy fexe nuñ defaree mbedd mi, waaye Serigne Mountakha xamal na ko ne lépp loo xam ne da ko fiy def na ci waxtaan ak waa marché bi. Ñun kenn mënuñu génn ci waa marché bi.
Non,
Waaw, ok, léegi nag kon ñun loolu ñun amaguñ doon ciy wax ba waxtaan amagul.
waxtaan amagul.
Waxtaan amagul. Léegi gouverneur nag ñu ngi koy déglu, suñu kilifa la. Bu ñëwee mairie ñëw, lu ñu waxtaanee ba juboo ci, loolu amul problème. Nee naa la kaay ma defaral la, du boole kenn ak kenn, waaye xëy dal ci kaw nit te xamul lu mu fanaane, loolu mooy indi nit di gis boppam. Si loolu moo fi am.
Laaj doon na rafet nag, marché Ocass nga dugg tali bi leer naa ñi nga bëgg a def li nga def ba dem dugg def li ngay def génnaat.
Waaye maa la gën a bëgg loolu su ma ko mënoon a am.
Waaw, doon na rafet parce que dañuy wax ci image dëkk bi, man foofu laay waxee, yow xam naa ne kii wut lool.
Dégg li ma la wax, man maa la gën a bëgg loolu. Waaw, dégg li ma la wax, loolu man maa la ko gën a bëgg parce que loolu suñ ko amoon day gën a jaay suñu marché, da koy gën a taaral, te loolu avantage bu rëy rëy la ci ñun. Mais mënuñu ko am, dañ koo amagul. Xëy na mën naa ami, mais amaguñ ko. Buñ ko amagul ci liñ nekk lañ toll rek. Parce que tey Sénégal, waxuma la marché Ocass, mais Sénégal fi mu toll nii sax da ko war a dépassé bu yàgg. Du benn secteur marché bii rek de, jàngoro ji yàgg na, coow li du tey. Waaw, dañ koo fajagul, mais bis buñ ko fajee yooyu yëpp dina jeex.
Léegi yow bu ñu la woon ci yow mi en tant que président marchand ambulant, bu ñu la woon ci table waxtaan Ne la marché bi dañ ko bëgg a xoolaat organisation bi, loo leen tegal comme proposition pour ñi nga xam ne ñooy ambulant am fu ñu nekkee?
Waaw, li may teg comme proposition, mbedd mi 28 mètres la, tali bi jël na 8 mètres, côté bu nekk des na 5 mètres. 5 mètres yooyu nañ dagg 3 mètres yi def ko ay cantine side by side, yi ubbeekoo nii gauche, yi ubbeekoo droite, ñu recenser ñi fi nekk dugal leen foofu. Du ñàkk nag dana am ñu ñàkk, parce que séddale ñëpp mënuñu maase am. Képp koo xam ne sa sens nekku ci tamit nga xam ne sa sens nekku ci. Waaw, man loolu laay teg comme proposition waaye.
Loolu dégg nañ ko. Léegi ñu ñëw ci li nga xam ne moom mooy solution yi. Gis nañ ne bi lakk gi amee, nguuru Sénégal ñëw na seet si leen, yónni ministre de l'intérieur mu ñëw visiter marché bi, daje ak yéen, jox leen 50 millions. Ana xaalis boobu?
Xaalis bi mi ngi ci kilifa yi. Xaalis moom yoruma ko, mi ngi ci kilifa yi. Marché bi dafa am ay kilifa yu ñu fi teg. Bu dara ñëwee, ñun ñoo ci gën a nekk xale. Ñun loolu duñ ko sax, duñ jéem a xam sax lan la.
Ah, te ngeen bokk ci.
Ah si, bokk naa ci, waaye comme dañ ñu yilif, ñu am ay kilifa, dañ leen di jox rek lépp luñ ci def waxtaan ci ak ñun, loolu ñun amul problème. Mais instant yi du ñun ñooy njëkk a jóg ne xaalis bi nangam, non non, ñun jëmuñ ci xam dara instant yi nii.
Kon bi mu fi ñëwee léegi déggatu leen dara ci xaalis bi? Ñëw na fi daal, xam ngeen ñëw na fi.
Ñëw na fi, jox nañu xaalis. Xaalis bi moom xam nañ ne kilifa yi jël nañ ko, teg nañ ko bërëb, doyloo nañ leen nag. Moo tax gëstuwuñ pour jéem a lijjanti, parce que am na yoo xam ne xam nga mbiru xaalis day saytaane. Moo tax yooyu jéemuñ sax dugg ay détails. En tout cas daal xaalis bi nekkul ne man maa ko moom. Kilifa yi tamit gëm nañ ne ñoom moomuñu ko. Liñ gëm mooy sinistre yee ko moom. Waaw, nu ñu fexee tamit ñoom seen pexe yëpp mooy nañ la ñuy def ba ku ci nekk jot ca la nga ca war a jot. Waaw, loolu daal laa xam ne moom am na ca. Waaw.
50 millions ci li lakk ci marché bi lépp, jot nga ne sinistré dana leen arrangé?
Non, 50 millions yi moom li lakk ci marché bi ëpp na 50 millions. Waaye nag ki la seet si yëkkati dara jox la, bu ko neexoon mën na ko bañ a def. Waaye nag comme def na ko, dañ koy sant di ko gërëm rek. Xam nga, parce que lii nga xamante ni moo amoon ci marché bi bañ koy am tamit tàgguwuñu état, yàllaa xëyoon jox ko jaam ñi. Su ko jëlaatee tamit dañuy gëm yàlla. Mais kenn ku ñëw tamit massa la, ndokkeel la, massa la, jox la dara, ah kooku tamit da nga koy gërëm rek, bu ko neexoon bañ ko def.
Parce que état la, ay doomam ñoo yàqule, war na ñoo seet si leen. Yaa ngi wax ne sànq ay ndaw ngeen yuy liggéey, gis nañ fi ay ndaw yoo xam ne jël nañ beneen yoon.
Waaye
Wax nga gaal gi sànq am na ñu koy def.
waaw.
Suñu borom nattu na li ngeen toog ci dëkk bi liggéey, boo leen yàqule dëgg la kilifa réew mi ñëw seet si leen.
Waaw, mais comme ñun mënuñu forcer état, xam nga état la, dëgg la, mais am na lu bëri loo xamante ni tey doomu réew mi lañ. Bu ñu xooloon ne doomu réew mi lañ koy, kon déguerpissement du am di, kon ay waxtaan mooy jiitu. Mais comme lii am na tamit, ñun ajuñu ko ci kaw kenn. Gis nañ ne yàllaa ko dogal, nattu la bu dal suñu kaw. Lépp luñ ci waaye jox tamit dañ la ciy sant di la ci gërëm, parce que am na ñu fiy ñëw wax ba bëgg a dee te duñu jox dërëm. Waaw, am na ñu fiy ñëw ànd ak seeni caméra, ñu filmer leen, ñu wax massa nangam nangam, dem seen yoon. Loo ci mën? Mënoo ci dara. Léegi nag comme que kii ñëw na, yàlla def mu yëkkati lii jox la ko, sant ko ci, gërëm ko ci, te xam ne tamit yàlla moom jaamam, lu ko neex ci moom lay def. Yaa ngi dégg? Li ko defee nag nga daal di takkaat sa ndigg fa nga jaaroon ba am ko. Yàlla am na ko, mën na ko, te mën na laa jox lu ko ëpp fuuf. Te xaalis boobu ñun teguñ ci bët, parce que li ñu teg bët mooy nan la ñuy def ba suñu xale yi lal liggéey, parce que xale yi lal liggéey rek moo leen mën a sàmm, ndax bu ñu liggéeyut dugg ci dégâts. Waaw, ndaw dafa war di liggéey, te képp koo xamante ne am na éducation, liñ lay njëkk a kii, boo yaafusee sax ñu xas la. Liggéey rek lañ lay gëmloo. Comme que yàlla def na ñun bëgg nañoo liggéey, xëy na amaguñ ko, ah ñi ci war a jàpp nañ ci jàpp rek. Bu ko defee temps bi xale yi toog di perte di dugg ci yeneen, ñu bañ koo def, parce que man xam naa xale yu bëri yoo xam ne génn nañ dëkk bi ci temps déguerpissement bi, te dañoo dem ba amatuñ lu ñu jaay, ñu génn dem. Ñenn ñi ay bor lañ yor muy seey ci seen kaw, ñenn ñi ay prêt banque.
Ah, te banque yooyu ñu koy coow bëri na, ñu bëri ne lakk gi gën a metti ci ñi nga xam ne ay xale lañ demoon leb ci banque bi. Yow mi nekk seen biir dëgg-dëgg, am ñu ñëw jooy lu mel noonu?
Bari na, bari na ñu yor ay prêt banque, ñu ma ci xam bari na trop. Mënuma la wax ñaata nit la, parce que bari na ñoo xam ne tey du kenn ku leen mën a jàppale. Am na ñoo xamante ne nii tey liñ déparé liggéey, dañuy yàllaay def ñu am seen benn terrain bu ñu leen may, ñu jaay ko. Buñ ko liggéeyee ba yàlla def am lu kii, ñu jël prêt banque boole kook moom. Kooku nag bu lakkalee jaaxle dana ko dikkal, parce que banque dina ko topp, lan lay jaayaat pour am lu mu demee waat fond. Boo nekkee borom njaboot wala sa yaay nekk mag, Mooy loolu. Am na ci ñoo xamante ni ay jigéen lañ, jigéen ñi ñoo ñu gën a mettile, parce que am na jigéen ñoo xam ne fii ci marché bi seen borom kër noppalu na, bàyyi leen ak njaboot gu sew, mënuñu mooy Yàlla, mënuñu def lu neexul Yàlla. Dañuy ñëw jënd ay yëre bébé di jaay. Am na ci ñoo xam ne ci leneen la ñuy jaay, ay omook ay saabook, boo leen fekkee ci naaj bi sax da nga leen di yërëm, xam nga. Parce que tey boo doon mayee wala nga xalaat ne sa yaay kat lii lay daj, boo ci mënoon dara doo leen bàyyi ñu nekk foofu. Waaw, am na ci ñoo xamante ne ni syndicat la ñuy dem jënd fa ay mango, ay affaires yooyu, bu ñëwee ci kaw tali bi lañ koy lal, dañ fay nekk ba guddi ngir am lu ñu yóbbu seen kër. Problème yi bari na loolu, affaire yi moom kenn mënu koo wax lépp.
Am na ñu xalaat ne ma war nañ mën a Touba toll foo xam ne dañ naan day xam nga xam ne 28 marché moo fi nekk.
Waaw.
Ñu ne marché bële lépp luy électronique ba nga moom nga fay fekk, marché bële lépp luy yére yu ñuy sol ba da nga ko fa fekk, marché bële lépp luy mango ba da nga ko fa fekk.
Waaw, loolu kay mooy li ma la wax rek, nee naa la marché Touba bi mënoon nañ ko def noo xamante ne ni tey ay étage mën na nekk benn étage boo xamante ne nii secteur bu nekk ak la fay jaay, du tee waa marché bi yëpp mën nañ faa dugg, marché bi yëpp mën nañ faa dugg. Parce que tey buñ ko organiser, xam nga fi mu toll nii li ñuy wax yëpp coow li ñaa ko organiser rek la, mais boo organiser, boo defaree lu bëri bëri mën nga ko saafara te problème du am. Ndax tey marché Kaolack moom laa gën a maîtriser, am na mbaaru yàpp, am na mbaaru salaat, am na mbaaru uude, loolu yëpp mi ngi ci biir marché ba. Mais lan moo ko indi? Dañoo organiser loolu, dégg nga. Moo tax ma ne la mbir moom dañ koy organiser rek, boo ko organiser lu bari mën naa nekk, mais boo organiser wul nag coow lu bari rek moom defarul dara. Waaw, loolu moo fi am.
Léegi ginnaaw bi jéye ji xewee, ginnaaw état Sénégal ak 50 millions yi, ndax am na ñeneen ñoo xam ne ñëw nañ ngir taxaw leen?
Waaw, am na ñeneen ñoo xam ne bu ñu ñëwee tamit luñ la mën a wax tamit danañ am lu ñu yëkkati tamit jox la ko, masawu la. Loolu tamit ñu ngi leen ciy sant ñëpp, xëy na nekk di lim seen tur sax jaaduwut, mais ñu ngi leen ciy sant ñëpp, ñoom ñëpp di leen gërëm, ndax tamit acte bu rafet la, ndax doomu aadama nekk ci tolof tolof, nekk ci tiis, nga bàyyi sa yitte ñëw ndokkeel ko, vraiment lu baax la, rawatina ki nga xamante ne ni dafa yàqule te amul fenn fu mu ko jëlee, nga ñëw masawu ko, yëkkati sa alal jox ko, loolu dalal nga xelam, te loolu tamit ñu ngi leen ciy sant bu baax, di leen gërëm vraiment. Waaw.
Ñu ngi ciy dégg ne Touba ca kanam pare na pour taxaw commerçant yi, ñu bëri ñu ngi koy am na ay rumeurs yu koy wax, ndax loolu wér na wala yéen daje ngeen ak ñoom waxtaan ci loolu?
Non, Touba ci kanam ñun membre Touba ci kanam laa, comme li ma ko waxee, waaye Touba ci kanam seen vision ëpp na loolu, ëpp na pour defar marché bi ànd ak ñun. Loolu moom ñun duñ ci toog di ci bàyyi xel, parce que ki jiite Touba ci kanam, Serigne Abibou Mbacké, yàlla na ko suñu borom may wér te yàggal ko fi. Ñoom seen yéene ëpp na loolu. Waxtaan bi nag amagul, mais ñun duñ ci bàyyi xel, parce que ñoom seen vision ëpp na loolu franchement.
Mairie lu mu leen jàppale ko?
Mairie, ah xëy na bu ñu waxtaanee ba pare mairie danañu jàppale.
Kon yaakaar nga ne waxtaan dina am?
Ah waaw, parce que mënuñu nañ ko def ju nekk, nañ ko waxtaan mooy jiitu. Waaw, looloo tax ma jàpp ne waxtaan dina am, parce que comme li may wax toujours rek, bala nga maa faj daal xamal li may métti. Waaw, kon jàpp naa ne tamit vraiment ñi yor mairie bi xam nañ seeni doom a fi nekk, seeni jarbaata fi nekk, xam nañ loolu. Te ñooñu tamit buñ demoon ba caaxaan jeex dëgg des seen jarbaat yooyu ñoom ñoo leen di taxawu. Comme que ñoo leen di taxawu nag, kon lu ci mën a am danañ ci waxtaan ak ñoom. Loolu laa gis.
Waaw, ñu bàyyi la rek nga tàggoo, waxtu bi jeex na.
Waaw, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di gërëm waa Siwal comme yow ak sa gaay yi, di leen gërëm bu baax a baax, di wax ne kontaan nañ. Di ñaanal tamit suñu sinistre yi nga xam ne jéye ji dal na seen kaw, yàlla na suñu borom taxawu leen te fajal leen li nga xamante ne ni mooy seen naqar, suñu borom fàggul leen lu ëpp lu ñu ñàkk, te suñu borom sàmm ñi nga xam ne ñoo fi nekk tamit. Di ñaanal suñu xalifa Sëriñ Mountakha Bassirou Mbacké, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi te wéral ko. Di ñaanal waa marché Ocass, di ñaanal aussi tamit suñu clients yi nga xam ne dañuy ñëw di ñu seet si, di ñu jox lu ñu yóbbu kër ga, ñu ngi leen di ñaanal bu baax a baax, di leen jaajëfal. Jaajëf.
Jërëjëf El Hadj Fall la woon, moom moo jiite marché ambulant yi nekkee ci marché Ocass bu Touba. Moom la ñu àndaloon tey jii ci seen émission Café Siweul. Ni ngeen ko xamee, thème bi moo doonoon li yitteel lakk bi nga xam ne am na fa boobaa léegi ay bés, mu doon loo xam ne nag métti na lool dal ci ñoom. Ñu doon waxtaan ak moom yan saafara la ñu war a mën a indi pour loolu su amatee mu bañ a metti comme ni mu méttee.
Kon Café Siweul la woon, ni ñu ko xamee, alxames ak altine ju jot ñuy ñëw ak yéen ci ay thèmes d'actualité. Tey jii doonoon alxames, ñu doon waxtaanee marché Ocass. Ñu joxante yéen dig daje altine incha allah ci beneen thème.
Jamono fii ci Touba amoon fi yenn produit da daan laaj nga déplacé wu dem ba Dakar. Wàññi leen seen coono, saafara seeni bëgg-bëgg, tax na ba ñu indil leen Touba Techno Plus. Touba Techno Plus di yëngatu ci domaine yu wuute, lépp lu jëm ci wàllum informatique ak mbooleem ay accessoire am ak matériel audiovisuel. Touba Techno Plus da yëngatu ci wàllum électronique ak caméra de surveillance ba ci sonorisation. Ba léegi Touba Techno Plus dañuy yëngatu ci wàllum fourniture scolaire ak mobilier de bureau. Am nañ fi service d'impression numérique grand format mu jëm ci mboolem affiche yi ak banderole yu mag yi. Touba Techno Plus saa su ne di taxaw temm ci bëgg-bëgg client bi ngir satisfaire ko. Loolu jur mbégte ci mbooleem client boo xam ne ñu ngi jëflante ak moom. Touba Techno Plus mi ngi nekkee ci Touba marché Ocass, ci centre commercial Touba Darou Khoudoss, ci premier étage bi. Fépp fu ngeen nekk ci biir réew mi wala bitim réew, su ngeen passé seen commande, daañ leen ko livrer. Mën ngeen woote ci numéro téléphone yi: 76 686 61 81, 77 686 63 09, 77 564 64 66, wala ngeen soxla suñu service d'impression bi, mën ngeen woote ci 77 927 79 09, 76 451 42 42. Avec Touba Techno Plus, toujours plus.